Leneen lu ñuy dégluwaat mooy lii.
Kaama xamal leen leen. Musu ko fay ñaar dërëm. Man salon laa nekk. Ñun dañuy am 700, 800 dollars par semaine, presque 420, 450 par semaine dañ koy am. Xale bi dafa daan doublé, musuñu ko ci jox 100 francs. 100 francs musu ko ci jox. Loolu moom bu leen ci am benn xel ñaar, dinañ ko takk teral ko. Moom dina réccu moom li mu doon yóbboo xale bi Sénégal. Audio boobu ñu naan bu da ko doon yónnee, yóbbante ko jee assuré, yónneewu ko jee asu sere. Jee asu sere moo jël téléphone xale bi di ko vérifier. Ñun xamuñu numéro jee asu sere, xale bi lañ xam. T'inquiète, dinañ ko takk teral ko, lu ci war dinañ ko def. Suñu mag dem nañ ba yóbbu première cadeau ba suba incha Allah. Xale bi lu mu kupp dinañ ko baatre te dinañ fee tout nag. Ñun am nañ fi ay mag, ñun am nañ fi presque.
Yàlla suñu borom. Ah, lii nag famille bi mbaa du tasaaroo. Lii problème famille la de. Mu ne ko lii problème famille la de, problème famille moom.
Mais Bamba, comme ni nga ko waxee naan dañoo jàpp nit jangat jangatee ko, est-ce que loolu say formalité ku la koy defal? Nit ku ñu drogué, est-ce que loolu am na?
Non, def nañ formalité ba pare, mais genre daf daf ko waxoon ne ko feneen la ñuy dem quoi, pour je sais pas, pour peut-être beneen dëkk la ñuy dem, mais quand même waxu ko woon ne Sénégal la ngay dem.
Mu door koy jox
En tout cas
parce que xale bi ci Nicaragua bi la jaar quoi, maanaam miinul ay avion yeeg aéroport.
Ah, waaye buñ la joxee nit tamit mu bëgg laa jaaxal, est-ce que doo ko delloo ci ay loxoy mbokkam?
Waaw, ba tey.
En tout cas
Ko dóoru ko, xasu ko, saagaw ko, dañ ko indil mu tere ko.
Mais mer moom, mer mën na tax nit def lu muy réccu, parce que delloo si nit, jëlee nit Amérique delloo si ko Sénégal tamit. Peut-être mer quoi, mais peut-être mënoon na ut beneen solution.
Yéeme na de.
Mais comme li nga wax aussi, Amérique moom.
Waaw.
Xam nga Amérique ku la fa tëj sañoo koo dóor, sañoo koo saaga. Amérique dëkku loi la.
Déedéet. Moo tax nabu mi naan dañoo ñëw fekk si ma di ma dóor, ma ne kii est-ce que du ay jinne la gis, ay rab, ay rabam la gis.
Mais doy na waar façon.
Waaw.
Bon, je pense que comme ci biir ak mbokk la.
En tout cas en tout cas Bamba, ki mujjee wax nii.
Waaw.
Affaire li mu wax nii. Ah.
Waaw.
Tegatu ko ci contexte bi ñuy takkee nit. Tegatu ko ci quoi, parce que xam nga lu tax tegatu ko ci? Ah.
Waaw.
Dafa ne diw di da li mu expliqué mooy pour defanteeg diw pour jël xale bi. Xam nga sëy dafa nekk loo xam ne même lu coow bari bari, sart yi nga xam ne noonu la ko Yàlla tegee pour ñu tegee ko noonu ba ndaw si dugg ci néegu sëyam, da nga kaa war a tegee noonu, mais kenn warul jël nit xeexe ko pour yóbbu ko mu sëy. Loolu moom munu cee am. Du dëgg. Ba pare su fekkee jee moo ko jël yóbbu ko ba Amérique, ki tax nga xam nit rek, loolu teraanga la. Bu doon man la, gis nga ñii di takk nii, ñii di ñii paree takk, bu fekkente ni ku jigéen kii ni famille ba yëpp moom moo yor seen kàddu. Du nii la ñuy takkee nit. Xoola bu nit ñëw na ci famille ba tàyyi, fekk famille ba amul jàmm, mu jubóole leen ba pare takk ci jabar. Mais xam nga nga ñëw fekk famille di xuloo, nga xuloole leen ba pare takk ci jabar, duma d'accord loolu.
Parce que li ma gis nii mooy kii bu ko takkee tamit famille bi kii moom dootul jubóoteeg ak yaastu.
Waa, loolu la jigéen bi wane.
Ah.
Loolu bul nga tay ji xam nga ñoom nee nañu indi na ko, mais ñoom mun nañoo fexe ba delloosi ko. Du dëgg.
Ah, neen daal dinañ ko takk teral ko.
Waa
Te dinañ jéem ay pexe jéem.
Waaw, mais man Ma ne Bamba, gis nga ñoom bi ñu gisee seen frère mu bëgg ki mu bëgg, du dëgg.
Réew trompe la.
Ki tax ba seen frère gis ko, bu ñu lijjanti loolu, bu waruñu, ñoom dañ leen a war a jubóole ba pare takk. Man de xoolal, du ma takk jabar ci famille boo xam ni dañuy xeexoo may ma jabar. Man kay dama bëgg ngeen waxtaan may ma jabar, mais xuloo may ma jabar moom du ma ko nangu.
Mais mer mere.
Waa dëgg Yàlla.
Mere en fait mer man je pense que jee.
Waaw. Bu dee am na
xam nga jee nit ku baax la, yàgg nañoo dégg jee ci daara yi. Jee jee bu yor ay daara.
ay Ay teraanga ci nit ñëpp.
jee boo xam ne, Waaw.
Parce que xama jee asu sare mënta soxor. Jee daaray Kocc la nekkoon. Xam nga loolu. Théâtre, produit théâtre la.
Defkatu lu
Soo mënee xàmmee ancien théâtre daaray Kocc yi, di nga ko ci gis. Ba munul de génnee ci théâtre ba pare di soxor, mais tamit Xam naa ni bu dee teg ay dil lu ko nit di def ba mu mer tamit, loolu lu rëy la war a doon.
Daa mer rek. Scénario.
Wax dëgg Yàlla.
Ma ne ko
Mais nag benn affaire moom nan nga xam léeg-léeg Bamba da ngay ànd xanaa am loo àdduna juróom-ñaar.
Nday
Est-ce que xam nga lan mooy yàq réew?
Mooy.
Xale bu yàkkamte ak mag mu nangu la noppalu. Xam nga tey mun naa laa mun nit mun na laa gis bëgg la, yow ki la indi, mais ndax doo tegu ci moom.
Mais yow boo meroon ni yor nit Amérique, da nga koy fexe ba indi ko Sénégal.
Non, xam nga tey.
Wala mer mën na la ko def.
Non.
Mais après di nga
Mais ma wax la dara, saa boo yóbboo nit Amérique amul kayit, bu affaire bi feeñee yow yaay am problème.
Dëgg la.
Le fait que waxu mariage, bricolage bi day feeñ.
Dëgg la.
Mais nag boo bëggee xaaw yi sama sutura, wax dëgg Yàlla, xaaw yi sa sutura day yomb.
Waaw, wax dëgg Yàlla.
Mais tamit dafa naa ni ki la yóbbu, ki ñëw fekk la, xam nga frère ñoom seen frère bi bëgg a takk, indiwu fa ndaw si.
Man gis naa benn cas bu garaaw boo xam ne waa ji ci Nicaragua bi la jaar, Pikine la dëkk, jaar ci Nicaragua bi dem si fekki magam. Magam def ay at Amérique amul këyit. Mu xam nga boo demee foofu ci frontière bi am na adresse yu ñu lay joxeloo. Mu joxe adresse su mag gi. Jour boobu noonu ci la fa immigration fekki mag gi, ñoom ñaar lañ boole delloo si Sénégal, te mag gi def
Gis nga saafara su jur jàngoro.
Xoolal loolu.
Xoola buñ la yóbboo fenn Man daal xam nga lu ma xam.
Loraale na ko.
Est-ce que xam nga ndaw si bu fekkante ni ni ko sawaay waxee amee na noonu, parce que Parce que Ameth moom souvent
Ndey su daal bu dee lii la def. daal man daal moo nekk ci dëkkam. Buñ la yër, bu nit nekkee ci yow, bu la bëggee jaaxal. Kon yaa ko fi indi woon, nga jàpp ko ñëw delloo si ay mbokk.
Ba pare xam nga ñoom dañuy xas Sénégal, delloo si Sénégal moom dafa mel ni jéggum siraat.
Fama, xaaral njël Fama, peut-être moo xam na ci li xamul.
Fama mu
Allo Fama.
Allo Bamba.
Waaw.
Na nga def?
Maa ngi lay siyaar bu baax, Fama.
Man femme bii ñu tuumaal affaire bi, dama ko bëgg ci way bu ko Pendo way.
Pendo way na ko. Ah.
Jaasu
waaw.
Pendo way na ko.
Jeex.
Xaritu Pendo la.
Sare way bu neex.
Waaw, jees waaw.
Mais man ci papa xale bi démb gis naa ko ci benn live.
Papaay xale bi.
Papay xale bu jigéen bi.
Ah, wax na.
Waaye moom nu mu ko gisee yëpp mooy affaire yi ci famille bi, am naa xaalis, man maay kilifa gi, lu ma wax mooy am.
Ok.
Parce que man su ma déggee ñu ne xale bi moo kii ko bëgg nii, ñoo àndoon Nicaragua la jaar, jeex sore moo ko paasal.
Ah, ñoo ànd Nicaragua.
Mais soo ñëwee ngeen Nicaragua la jaar, jeex sore moo ko paasal.
Mais dégg naa moo xale bi ci yoonu Nicaragua bi lañ xamante ah.
Ci yoonu Nicaragua bi lañ xamante, ñu ànd ba yegg, joxante ay numéro, bëggante. Mais xam nga Amérique am na papier bu ñu lay jox boo xam ne da ngay wax kër gi nga nekk ak kii sa kilifa ak yëpp. May xalaat est-ce que ji asu sare jëlul ay kayitam def ci xale bi ne moo ko jur, affaire yooyu daal, parce que Amérique am na temps boo fay def, fokk ñu am papier bu ñu la jox pour mën lay localiser, lépp loo ko def ñu xam fi nga nekk.
Social sécurité.
Waaw kay, parce que dégg naa xale bi, ci li ma dégg, papaam nee na dafa jël passeport am ak yëppam, lam fa am lépp jox jee asu sare mu dencal ko. Mais man su nekkee ñëw nga bëggante nga ak nit, nga ne da mu ne da lay takk, ma ne la bul sëyagum léegi ndax kooku amul papier, yow amoo papier, te bu la takkee da ngay dem ngeen ni sonn. Nga dëgër bopp, dama lay maye toog di la seetaan. Dama lay maye toog di la seetaan ak lu ma la fa indi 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 indi, nga nekk ci sama salon di ma liggéeyal. Léegi ndax kooku am ñu nekk yenn parents yoo xam ne sori nañ yenn sori, du ma la delloo si Sénégal. Xam nga lan moo tax? Parce que man maa ngi dégg naan xale bi tey lañ ko war a takk la 4.
Tey lañ ko war a takk.
Bu fekkee delloo si daaw la 4 tey la sëy bi war a am. Bu fekkee delloo si na xale bi tey, parents yi jël seen responsabilité maye xale bi. Xam nga sëy boobu am na, xale baa ngi Sénégal.
Ndeysaan, ñaaw na ci ba
Mais xale bi mënut a delluwaat parce que papier yi mi ngi ak jee asu sare laa dégg.
Xale bi amagul papier sax kay.
Waaw, li mu yor noonu, loolu ñu ko jox identifier ko. Xam nga dëkk da nga fa dem yàgg fa, ñu jox la loo xam ne ci lañ lay identifier, xam ne waaw yaa ngi ci dëkk bi, loo def ñu xam ko ak ki la recevoir, kër gi nga nekk ak yëpp. Xam nga États-Unis dafa doy waar.
Dellu ma mënu koo def parce que amagul woon kayit bu ko tax mu.
Waaw, mais lépp rek mënoon na cee rafet. Man loo ma tëtë, loo dëgër bopp dëgër bopp, ndegam dem naa ba parents yi jot ci.
Waaw.
Ba nga ne bëgg nga, dama lay maye.
Te juruma la ci sama biir sama mag la jur baa sama rakk ma rafet ci rek.
Ak ak Waaw, ak loo të të, dama lay maye ba pare woo say parents ne génn naa ci sama responsabilité.
Mais Fama, Film delloosi bi naka la demee?
Delloo si bi, man li ma dégg rek moom laa dégg. Dana ko defar ay greffage ne ko dañuy dem jaayi ci beneen dëkk.
Ah.
Xam nga Tabaski gi jot na.
Waaw.
Dañuy dem jaay ci beneen dëkk laa dégg. Man am na femme bu ma dégg de bu papa ji waxee ba wàcc, kooku dugg na. Dañuy dem jaay ci beneen dëkk comme ni ñuy def jóge Espagne jaayi feneen.
Ndeysaan.
Xale bi accepté, xam nga moo war a takk cheveux yi di ko publier. Dégg naa ci noonu la. Bu fekkee ne moom papier xale bi ci localisation kër jee associé lañ ci def ak nangam ak nangam, xale bi papier yi turu jee associé xam nga dina ci nekk.
Oh. Kon moom.
Parce que fi nga logé.
Ak li xew yëpp merewul woon xale bi, mi ngi doon ànd ak moom di liggéey ak yooyu noonu quoi.
Mais yow, xale bi soom la nekkoon, mu aaye ko mu tër bu leen takkante parce que amagoo kayit, kii amagul kayit. Mais man su ma la waxee loolu nga dëgër bopp ci liñ wax boog li ma dégg parents yi wax.